Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Jomb nañ ko. Moo tax du ma ci déglu kenn. Mu ne bés bu ma déggee ab kilifa bu taxaw ne hey, ana ña rey xale yi, ana ka tiire xale bi, tiime la ko fetal, jàkkaarloog moom, visé ko ba natt ko, ne ko tëll mu daanu comme kuy chasse benn gibier. Ana kooku? Fu enquête ya toll? Gis nañ ñu ñu suul, mais gisuñu ba léegi ku ñu rey, ku reyaate. Gis nañ ñu ñu rey, mais ba léegi gisuñu ku rey. Képp ku war a wax dëgg na wax loolu dëgg. Sénégal nag lu ma leen di wax mooy yeewu leen. Yéen ay pauvres, yéen ay subir injustice bi. Yéen pauvres yéen la ñuy rey. Ndax Ahmed Khalifa Niass doomam rey na doomu jàmbur, ñu libéré ko muy dox soxlaam, mu génn ci média yi lu day ni bakkan naan ay yoruloon permis, ay oto bi amuloon assurance ak ay mbirum këyit. Yàlla bu muy bind doomu aadama yi bindu fi këyit. Këyit tubaab yee ko fi def. Amul permis bu la may boo xam ne dafa war a rey nit. Amul assurance bu la may boo war a reyee nit. Nga rey nit, sa doom rey nit, ñu libéré ko, amoo lenn looy def, amoo respecté woo lam, respecté woo doomu aadama bi, nga génnaat di wër ci télé yi di duur ak a dajale naan ay yor woon permis. Allahu akbar. Bakkanu doomu aadama la sa doom faat, yóbbu ko fa yàllaahu, ngay wër ci télé yi ak média yi di duur ak a dajale, yow Ahmed Khalifa Niass, naan amul woon permis. Lan mooy permis? Permis du këyit. Ban këyit moo gën bakkan? Kon moom il fallait mu am rey bi pour mu mun a dagan, il faut mu yor permis quoi. Permis, benn permis këyit ak këyit bu nit def defar, këyit boo xam ne korom da ngay korom sax pour am ko. Permis lan mooy permis? Kon nafata permis, kon nafata assurance. Ñaata yoon la ñuy dawal Sénégal yor ay assurance yoo xam ne mbëkkante assurance mosuñoo fay? Ban assurance mooy fay Sénégal? Yéen ñiy dawal ñëpp xam ngeen ne assurance du fay Sénégal. Te police bu la njëkkee jàpp, lu mu lay laaj? Assurance. Te assurance boobu noonu, boo accidenté, assurance du la fay. Amul benn Sénégalais bu jot fukki dërëm ci assurance. Ak 100 000 accident Sénégal, benn doomu aadama, benn baadoolo du jot assurance, duñu la assuré, te da ngay fay assurance. Loolu agression la. Ndax police buy dem di arrêté oto naan ko ana sa assurance, war na bu toppaat, bu accident amee mu toppaat na assurance fay ko xaalisam. Mais amul Sénégal. Assurance yu fa nekk yëpp ay sàcc lañ, ay malfaiteur lañ, ay bandi lañ, du ñuy assuré tous. Nga rey sa doom, rey doomu jàmbur, yow foo marabu bi, yow Ahmed Khalifa Niass, ba ñu jàppee sa xuur ya ca Niger di ko lakk, di ko boxam, di ko lakk ni gerte caaf, nga yuuxu, mën a duul, mën a fen. Yow Ahmed Khalifa Niass, ma ne nga tëj sa gat googu noonu. Ñun duñu sa morom. Sa doom mënu nekk criminel, rey doomu jàmbur, nga naan ay amuloon assurance ak ay amuloon permis ak vignette. Dama ne va te faire foutre. Bu fekkee ne am nga pouvoir boobu ba nekk Sénégal di semer le bordel ak la terreur ci ay d'honnêtes citoyens yi nga xam ne ay pauvres baadoolo lañ, nga sa doom rey doomu jàmbur, tu dois la fermer. Dama ne nga tëj sa gat googu, sa xorom ndox boobu noonu nga tëj ko, sa bajo boobu nga tëj ko. Ñun duñ sa morom. Tu peux pas tuer une personne ba pare retourner famille boobu di jooy seen néew, di xool ñu suulee seen néew, nga taxaw ci télé yi di wër ci média yi, ñu lay dëkk ay loxo, ngay duul ak a dajale. Ñun duñ sa morom. Tu es un imbécile de grand chemin, yow Ahmed Khalifa Niass. Doo sëñ, doo gat sama mar, doo ko te waxoon naa la ko. Doo fucking shit, vrai doomi xaram nga yow Ahmed Khalifa, caga bu bon nga. Violé ay xale nga fi nekkee ka di tëbu xale yeeg di korompo. Caga bu bon nga, doo amoo xam-xam, amoo ko ci aadama, amoo ko ci awa. Ab sàcc nga, fenkat nga. Fi nga taxaw ci télé naan musoo njaaloo, te nga ci premier doom nga biiral doomu jàmbur koo xam ne sama ginnaaw kër la nekkoon. Maire boobu faatu na, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, ma xam ko bu baax. Ka nga biiral, sama grand frère moo ko ñu ko doxaan. Yow xam nga, man xam naa ka nga biiral yaayam ca bustaan, sa bustaan loolu dafa sama koñ la. Ka nga biiral yaayam ca bustaan gaañu na, Yàlla ko Yàlla yërëm, ne woon sama xaritu yaay, wax naa la ko. Doom ja sama grand frère moo ko doon doxaat jamonoy choléra, jamonoy baal. Da nga biiral yaayam, ngay wër di duul naan musoo njaaloo, te nga biiral. Yow téeméeri rek lay xaar, ngay xaj, ngay bandi kuti mbow, sàcc ak fen rek ngay def, di wër ci télé di wax di fen rek ngay def. Yow Ahmed Khalifa Niass, man xaw ma kan moo lay topp. Nitu safara dëgg mooy ànd ak yow, di nitu safara dëgg lay topp.
Politique bu ñëw depuis Senghor, politique bu ñëw nga ànd ak moom. Sidi Lamine Niass nii la bani bàyyi la ci àddunaam ba bu muy génn àdduna munoo jege Sidi Lamine Niass. Bañ ko jàpp Macky Sall tëjee ci kaso bi ba nga ñëwee naan da nga koy xool, bu ñuy dañ visite bi dañ ne Sidi de Sidi Ahmed sa mag mi ngi lay xool si, mu ne bugguma ko gis. Sidi yow rek la siboon, yaay gàcce famille bi, yow yaay violeur bi, caga bi, nit bu bon bi, fenkat bi, doo nitu dara, doo sëriñ jege wa ko. Mu doon ko sa baay doon sëriñ nga doon sëriñ, kon mu yomb di. Ñun suñu bàyyi di ay borom xam-xam, man sama baay kan moo ko ëpp xam-xam ci ay affaire Sénégal ay courant ak yooyu. Man bu ma laalee courant explosé, ñi seen bàyyi ay médecin lañ, est-ce que mun nañ piqûre nit? Bu doon loolu mu yomb di. Ku sa bàyyi nekk lii rek da nga ko war a doon quoi, ak a neex. Kon kay ñi seen bàyyi doon médecin te faatu nañ dem ci hôpital yi continuer seen liggéeyu baay, seen œuvre baay. Ñi seen bàyyi newoon tôlier nañ dem doon tôlier, ñi seen bàyyi doonoon maçon nañ ko ne doon maçon di commencé di tabax, ñi seen bàyyi doon menuisier nañ ko def. Kon ñi seen bàyyi noonu ay médecin yooyu nañ dem continuer piqûre. Ku sa bàyyi doon nii nga doon ko, loolu gas gas sa loolu amul, ay fen la, ay kàcc la, ay nax la, du tuus. Fii loo fi jàng doo ko tari, amul lenn lu ñuy sotti ndox nga sangoo ko wala nga diwoo ko mën ko, loo fi jàng doo ko tari. La ñu fontoo Ahmed Khalifa Niass du sëriñ du gàtt fen rek lay def. Fii la mu duulaloon ne ay doomam ñi ngi Canada, gis nañ ma naan moo laa bul daw, sama doom yi gis nañ la nga jàkkaar la ñoom di tiit man nii, te waxoon naa la da ngay duul. Yow sa doom ñi mën a ma xool di ma di sa doom bu mu mën a doon laa la wax, sa doom Sénégal la ñuy yaataa yumbe parce que amul justice. Say doom nekk fa di lëmbe, di rey ay nit, di génn di dox seen soxla. Say doom ñuy jàpp leen ci drogue, ñuy dox ay soxla. Fii sa doom fii sa doom bu yëngu ma ñaf ndayam. Fii ci Canada laa wax, dama ne yow Ahmed Khalifa sa doom bu yëngu fii ma ñaf ndayam ba mu plombé. Bu nga ko waxee boobu ba léegi, c'était depuis 2022 nga ko wax. Ah non, bu mu daw, waaye sama doom yi gis nañ ko, mën nañ ko defal bagage mais duñ ko laal. Xool ma xool say doom, xool ma xool say doom, waxoon naa la ngay duul. Yow say doom buñ ma xool, buñ ma doon 50, buñ ma xoolee dañ koy wàcce, dañuy wàcce bët, dañuy wàcce parce que alxuraan. Fii red zone la bàyyi, fii red zone la. Say doom duñu tarfatal ay nii, ñu raw say doom sax di wuyu wuyu lu Sénégal. Bu ñëwee fii dañ koy lem ba mu ron toog. Duur rek ngay def, fen rek ngay def. Yow Ahmed Khalifa doom ak xaj ji, rey doomu sa doom, rey doomu jàmbur ngay wër di duul. Ngeen xool yeneen ñi ngeen di napp. Man nuroo naa la, xool ma baax, nuroo naa la ku ñuy napp yow. Xool ma, man nuroo naa la ku ñuy napp. Ah nday say doom, say doom bu ñu yoroon Kalachnikov sax ñun duñ arrière, ñoo faala nday say doom yow. Ah say doom di ay tapet. Man Sénégal yëpp xam man sama dis Montréal laa dëkk, Montréal, maa ngi Montréal di ko xëndal, yoruma sax oto, maa ngi ci bus yi, maa ngi ci métro yi, maa ngi all around the town, maa ngi fépp. Démb ci booy yi mujjee ñëw laa dem ci seen kër yi, nga booy yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw dugal ay réfugiés yooyu, booy yi laa dem yóbbu leen ay ndiis. Gis nga yii yëpp, xoolal lii ay mbuusi yére la yu ma dajale pour booy yi doog a ñëw yi. Ay mbuusi yére la dama ko yóbbu ak ay sac, dama ko yóbbu ci booy yi. Gis nga mbuus, ay mbuusi yére la yu ma jënd pour dimbalee ci booy yi nga xam ne ñuy doog a wàcc fii nii, nekk ay kamon wàcc bees tàq, amuñu ay moyens, ñëw dugal réfugié, ñu yóbbu leen ci cité yi. Maa ngi nii di dajale ay dem jënd ay yére yu mool di ko def ci ay mbuus, di ko dem di leen ko yóbbul, leen ko tasaare booy sénégalais ak yooyu, booy di port ak yi sedd yi. Ñun ñu ngi dox ci town bi di ko lijjanti fu sénégalais nekk. On est des ambassadeurs de ce pays là du Sénégal, te xaaruñu ci kenn di def ci Sénégal, di def pour fii, pour tous les sénégalais. On est des ambassadeurs sans ñu nommé ñu ko. Man sa doom, say juróom-ñaari doom bu ñu jàkkaarloo ma dañ koy wàcce, dañuy wàcce bët. Doo dara, doo fucking shit. Ay doome xaraam ngeen. Ah deña ay sëriñ ngeen toog ñu leen di dëkk micro ngeen di duul ak a dajale, doo tous. Bon, yaakaar naa ne loolu moo nekkoon waxtaan bi. Di wax ni rek comme ni ñu koy waxee, Macky Sall xamul luy terrorisme, musu ko gis, musu ko dégg, da koy liir. Sénégal amul terrorisme, amul dara. Ab duulkat la Macky Sall, fenkat la, soskat la, soskatu islam la, dafa yàgg xeex islam. Macky Sall fépp fépp fu ñu dajaloo mbootaay xeex islam da cee bokk. Charlie Hebdo ma nga woon ca kanam di dox. Bu ñu waxee waxu tiiñal islam, sosal islam, Macky Sall ca digg ba lay taxaw di wax. Ci biir livre am boo leen demee ab Macky Sall am na benn tubaab bu def benn kii bi Macky Sall mi ngi naan, tubaab bi ngi naan Macky Sall nee na ci interview bi, livre bi yor naa ko fi sax, ci interview bi Macky Sall nee na, muy wax ci interview bi nee na dafa fekk jabaram buy julli quoi, nee na muy reetaan quoi.
Mu ne ko kii lan lay nee na jabar ji dafa fekk Marème Faye di def nii quoi. Mu naan Marème Faye lu muy ñaan nii, kii lu muy ñaan muy yëg. Te Macky Sall wax tubaab bi ne moom da koy jaaxal nit di julli nii di ñaan nii quoi, lan lay ñaan, ay lan, ku muy ñaan, kan lay ñaan? Ci biir livre bi, livre laa wax, ci biir livre bi Macky Sall nee na moom dafa ñëw, bu ñëwee këram fekk Marème Faye di julli di def nii, da koy day ree naan kii lan lay ñaan, kan lay ñaan, kan lay ñaan. Ci biir livre bi tubaab bind ko te Macky Sall moo ko wax. Macky Sall di Marème Faye di livre bi maa ngi ko yor fii. Kon gëmul diine, moo tax muy sosal diine. Bu demee bay wax naa ay forces occultes, ay organisation terroriste, organisation djihadiste wala ay organisation islamiste di ko approprier ci la terre sénégalaise, teeru Serigne Touba, teeru El Hadji Malick, teeru Limamou Laye, teeru Baye Niass, teeru suñu maam yi jaayante, teeru Mamadou Dia, teeru Blondin Diop, nga taxaw di foofu wax naan ay dafa am terrorisme. Kooku lu ñaaw la, lu salte la, lu rafetul ci suñu der la, lu rafetul ci Sénégal. Ngay wax ay waxu force occulte ci mbedd, wax ko suñu dëkk, xam nañu fenkat nga, mais di génn ci mbedd yi di wax yu mel noonu. Bés boo xamal luy terrorisme di nga yem ba mu ron. Yow bu nga juddoo ba léegi mosoo dégg ay balu fetal tat tat tat, mosoo ko dégg. Bés boo ko déggoon di nga xam lan mooy terrorisme. Te terroriste yi sax dañ dul def loolu. Terroriste yi duñu ay militaires yi guerre, ay bombe la ñuy jël fekk benn marché bu rëy ñu dugal fa, dóor fa ay explosif, dem tel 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 pour 1000 morts, 2000, 8000, 7000 morts, ñu leen di diri comme pas possible, oto yi yàqu, lépp yàqu. Nga gis benn Al-Qaïda ñëw signé, man maa fi jaaroon, man Al-Qaïda maa revendiqué attentat bi meurtrière boobu noonu, dem yoonam. Loolu mooy terrorisme. Ay terroriste du ñu yor ay cocktail molotov, terroriste du yor lii, terroriste doo ko gis, dañuy ñëw def lu ñuy def dem di exploser ay bateau, di exploser ay marché, di exploser ay hôtel. Gis ngeen lu mu amoon Côte d'Ivoire, xam nañ terrorisme parce que jaar nañ fa ci hôtel ba rajaxe ko. Nigéria xam nañ terrorisme parce que gars yi jaar nañ fa rey fa ci ay école, ci ay marché, ci ay bateau, ci ay métro, lu ne def nañ ko fa. Mali xam nañ ko ci nord bi, gis nga chaque jour y a eu des milliers de morts. Burkina am na ci nord bi, y a eu des centaines de milliers de morts ci affaire terrorisme. Kenn yoru ci cocktail molotov. Donc bu dee cocktail molotov ngay wooyee terroriste Sénégal, kon c'est France ñëpp terroriste lañ, kon Russie ñëpp terroriste, kon fépp fa am marche wala rassemblement ñooñu ñëpp ay terroriste lañ. Donc ngir Yàlla lillaahi wa rasuuli, yow Macky Sall, sa fen yooyu na nga ko yemale Sénégal te nga bañ a taqal islam, bañ a taqal suñu diine. Bépp kilifa diine waroon na cee addu, mais gis ngeen gàmmu gi doo gis ku ci yëy yàbbi te ñëpp a ko seetaan. Lu day ni France 24 mu jàpp suñu diine gi di ko assimiler ak terrorisme, di ko assimiler ak islamisme, di ko assimiler ak jihadisme. Donc képp kuy kilifa diine waroon na cee yëy yàbbi. Suñu diine gii Macky Sall nga koy naax saayal, ndem munu ko, maa ngi ciy jéem lu ne pour yàqu ko, mu ngi ciy jéem lu ne pour tilimal ko, mu ngi ciy jéem lu ne pour tiiñal diine islam. Ndax tiiñal na fi ki nga xam ne mooy le prophète sallallahu alayhi wa sallam, dem ne dañ ko war a caricaturer, parce que loolu la woon Charlie, je suis Charlie, mooy dañ ko war a caricaturer. Liberté d'expression, ne dessiner Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que ñoom dañoo dessiné woon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ci ay bomb. Caaya lañ ko dessiné loon, caaya dugal ci bomb ba mu fees, ñu ne ñu bind le prophète Muhammad. Loolu lañ ko defoon. Booy yi génn Kouachi Coulibaly, man Coulibaly xam naa ko, Ibrahima Coulibaly xam naa ko bu baax, booy Coulibaly waa Grigny la, gis naa ko, ay frère am laa doon àndal, moo ay sœur sax la am, ay xaritam. Booy benn booy bu ndaw la, Grigny googu la newoon dans le 91, fa la ma fekk. Kouachi Coulibaly fa la ma fekk, Charlie Hebdo fa la ma fekk, France la ma fekk, Bataclan France la ma fekk. Booy yi mujjee dóor boobu Saint-Denis, Saint-Denis Basilique lañ ñëwoon làqatu. Loolu lépp sama bët la. Man maa ngi dëkkoon Saint-Denis université, Saint-Denis benn arrêt la, Saint-Denis Basilique, Saint-Denis université, Saint-Denis Basilique ci marché ba fa la booy yi dëkkoon, ci immeuble ba, ci immeuble ba booy yi doon dóor loolu suñ kanam la. Kon ñun bu déggee affaire terrorisme ñun xam nañ ko, jegewul sax ak Sénégal. Guddi googu noonu ba bëccëg avion yaa ngi daw, hélicoptère yi di naaw ci kaw, ngay dégg comme guerre. Maa ngi ko dégg sama nopp yi moo ko doon dégg, ay rafale nga doon dégg ta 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 taxaw ta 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 nga koy dégg nii, hélicoptère yi di naaw bu bu bum bum ay bombe. Donc arrête loolu, bul ko ñaanal suñu réew, bul ko jëmale ci suñu réew. Dimbali ñu Macky Sall, dimbali ñu, sarax ñu ngir Yàlla. Bés boo déggoon bruit yooyu, bés boo déggoon rafale yooyu, bés boo déggoon bombe ni muy explosé, booy ñu rey leen ca marché ba, marché Saint-Denis ba fa la ma fekk.
Defoon naa fi interview yu bëri jamono jooju, télé yeeg rajo yu bëri, man ñi leen jëloon parce que fa la ma fekk. Maa ngi newoon université, ñu ak métro yi arrêté, lépp arrêté. Dama ne loolu ak ay manifestants yi sànni cocktail molotov, ñu leen di tirer ay bal fetal bokkut. Na nga arrêté, na nga arrêté, te nañ lay wax dëgg. Fenkat nga, sa nguur ay fenkat lañ, soskat nga. Sa sos yeeg sa fen yi na nga koy yemale ci sénégalais yi ngay sosal. Di sosal ñoom Ousmane Fall, ay professeur, di leen jiiñ ay affaire dañoo yor cocktail, di sosal ñoom Ousmane Sonko, di sosal. Waaye diine islam Yàlla moo koy lijjanti. Boo sosalee Ousmane Sonko, loolu c'est le peuple sénégalais moo war a soulever wu pour lijjanti loolu. Boo sosalee Diomaye Faye, c'est le peuple sénégalais de se soulever pour régler loolu. Boo sosalee Fadilou Keïta, c'est au peuple sénégalais de se soulever pour se protéger ou bien pour se défendre. Boo sosalee ki nga xam ne mooy waa Pastef, c'est au Pastefien et au patriote de se lever, de se soulever pour xeex loolu. Waaye boo duggee ci diine Allahu bi di ko sosal, di ko jiiñ terrorisme biir Sénégal, di ko jiiñ jihadiste biir Sénégal, di ko booba tu auras affaire à Dieu. Te boobaa yoog Yàlla yéen a koy layoo. Moom du sénégalais de, santul Mbàkke, santul Ñas, santul Si. Yàlla du sénégalais, Yàlla du sénégalais, du ci papa, du ci yaay, amul ci papa, amul yaay, du sénégalais, du sëriñ toog fa. Booy sos ba yegg ci moom di nga xam ni mun ngaa sosal lu ne, waaye boo duggee ci moom dina la lijjanti yow. Te moo tax sañ génn dina ñaaw loolu. Continuer di fenal islam, di sosal islam ba di ko assimiler ay terrorisme. Kon nag ngeen xamee ko noonu, di wax ni ñi ngi dund Sénégal laay wax, ñi ngi dund injustice ak inégalité sociale, ay injustice ak inégalité sociale. Sénégalais yi nag ñoo war a yeewu, ñoo war a yeewu jóg. Émotion bi dafa bëri, caaxaan dafa bëri. Man Aziz Ndiaye di ko ziar, mënu ma ko wax félicitation, mënu ma ko wax dara, ndax xam na ma, xam naa ko. Bu fekkoon ni tey comme nu mu bu amee jabar mun na ma wax, ma ne ko félicitation. Mais lu may gis ci internet du ma ko wax félicitation, parce que yor na sama WhatsApp, ma yor WhatsApp am, daf may bind, ma ngay bind, ay gaañ la ñuy bindante. Même boo demee ci WhatsApp am, nu ñu koy wooyee sax, fu ñu dugal photo ya foofu sax, ba ma xoolee gàmmu gi lay waajal, ay nag laa fa gis mu dugal, ay camions yu nag ak di waajal ay xar, ay gileem yu muy jënd pour yóbbu ko fi nga xam ne mooy Tiwaawan. Donc bu ma koy bind loolu tamit dama koy bind, waaye mais booy félicitation ci nag ya ngay yóbbu ak xar ya ngay yóbbu ak yooyu. Gisuma fu mu wone fa ay jabar, gisuma fu mu wone fa ay feetu jabar. Waaye ki nga xam ne moom loolu muy feetam, muy loo xam ne c'est un truc personnel la, ngeen bëgg a yeewu bu ko def débat. Moom ci boppam sax defu ko kii débat du jour, ndax nekkul ci Instagram am, nekkul ci Facebook am, gisuma ko fenn. Man ñii sax muy gaa mu gaañee non, waxuma ko, yógguma ko, moo tax waxuma, man woowuma ko, binduma ko, félicité wu ma ko, parce que damaa jàpp ni dafa jàpp ni lu naturel la. Waaye yéen ñii doomu baadoo lay ngeen bëgg ko defi débat, yeewu di bëgg ko defi, defu ko statut, ngeen bëgg a yeewu bëgg ko defi débat, bëgg ko def nangam. Yéen tamit mooy li may wax rek, bàyyi mu ñëw dem, ku leen juróom yërëm leen. Billaahi sénégalais, gone Sénégal, ku leen juróom yërëm leen, yërëmuñ seen bopp ak li leen di teg lépp, yërëmuñ seen bopp de. Ña nga yeewu di werante ci ab gone buñ takk, ndeysaan. Ki ko takk sax defu ko débat du jour, ki ko takk sax defu ko débat. Xëy na dafa jàpp ni siraata mustaqim la, mu def li muy def, ngeen def ko débat du jour au moment où seen morom yi ñu ngi leen di jàpp de. Suba le médecin de Ousmane Sonko est convoqué, oui, est convoqué à la police suba pour une affaire de 1 million. Il est convoqué à la police. Demain am na ab soxna soo xam ne il est convoqué à la police, ku bokk ci yéen. Xam nga lu mu def? Commenté. Ñu convoqué suba à la police. Benn ab, xam nga yéen da ngeen di seetaan yooyu, man bon du ma ko seetaan, xaw ma ko. Ab jigéen buy nekk ci téléfilm yi la gars yi dugal benn photo am ko bind ne xanaa bii mooy premier fasem. Ndaw soosu ñëw ne ko déedéet, yaakaar naa bi mooy deuxième. Jigéen jooju dem encercler bi mooy, yaakaar naa ne bi mooy deuxième, porté ko ci plainte. Suba la war a wuy ci dig.
Suñu DIC mooy woote lool. Xool leen lool, DIC mooy woote lool, mooy woo ay plainte nit di nit. Ñu ngi mel ni ñu ne Mollah Morgun de am na jabar, am na non, musul am jabar de. Kii ne ah non, yaakaar naa ne amoon na ñaari jabar. Ma encercler ñaari commentaire yooyu, yóbbu ko porter plainte ñaar ñooñu. DIC woo leen yéen, ne leen woo téléphone, kaa leen wuyu fii yéen, kaa leen wuyu. Ñooñu suba lañu war a wuyu ji. Wallahi azim, dafa am ko dugal photo, benn site moo dugal photo, am ko naan kii yaakaar na dafa fasante, kooku na ko c'est la première fois, bi mooy premier fasem, kooku na ko non, bi mooy deuxième. Moom mu dem encercler deux, bi mooy deuxième bi commentaire, yóbbu ko. Wallahi jigéen jooju suba lay wuyu ji DIC. Ndeysaan. Loolu tax Sénégal dama leen yërëm, man dama leen yërëm quoi, billahi wallahi. Kon nit amul droit commenter quoi, kii ne kii mooy premier jabaram, kii ne non amul jabar, wala kii mooy nangam. Donc kon man mii di live, Sénégalais yi ñëw ne eh moo la an sa jabar, kon ñooñu dama leen war a porter plainte quoi. Kon ñooñu, kon suba ma commencé leen porter plainte. Kon moo la am ànd sa jabar, c'est dangereux. Kon moytu leen loolu, parce que suba mën naa leen porter plainte, ndax Sénégal nit ki ne kii mooy premier fasem, keneen ki ne yaakaar naa deuxième la, mu encercler la, yóbbu ko DIC, ba suba la ñu woo ndaw soosu, mu war a wuyu ji DIC pour ñu ne ko lu tax nga ne kii bii mooy deuxième ci commentaire ci ab site bu photo. Kon nag moytu leen site yiy dugal naan Mollah Morgun an sa jabar, ba nga ñëw di commenter, ndax mun naa ko encercler man, wut sama avocat wala mu yóbbu ko DIC, sa jaru sa avocat ñu jàpp la, parce que da ngaa bind ci internet bi Mollah an sa jabar wala Mollah fu sa jabar nekk, wala question boo leen posé rek mun naa leen ci yóbbu. Ndax jamono ji situation yi ñuy dund nii Sénégal dañ ci jàpp nit. Ngeen def beaucoup attention, dégg ngeen, def leen beaucoup attention, ndax jamono ji jamonoy terreur la, jamono injustice la, jamono inégalité sociale la, jamono jaayum doole la Sénégal. Ngeen def attention yéen doomu baado lay, reculer leen encore une fois, tëj leen seen gémmiñ yi, moytu leen ay commentaire, moytu leen bind, ndax ci instant yi moment wu terreur la ñuy dund, gouvernement wu terroriste, gouvernement wu terreur, gouvernement wu injustice la ñuy dund. Def leen beaucoup attention, ji gouvernement wu corruption la ñuy dund. Def leen beaucoup attention, parce que Sénégal ngeen dégg corruption de la jeunesse pour une première fois dans l'histoire de la justice sénégalaise. Donc moment bi dañuy jàpp ñu leen neex ak fu leen neexee ak nu mu leen neexee, ñoom ñooy semer le bordel, ñoom ñoo fa nekk. Donc comme da ngeen nekk ci ndumbelaan, da ngeen nekk ci jëngal, moytu leen, xam leen fu ngeen di dox, xam leen fu ngeen teg seen tànk, xam leen li ngeen di wax, xam ngeen fu ngeen jëm, ndax kuñ ci jàpp yaay ñàkk ak sa njaboot. Ndax gis ngeen ni Sénégalais yi seetaanee ni ñu def Ousmane Sonko, nañu seetaanee ñu génnewaat Diomaye Faye, tegaat ko ay chef d'inculpation, ñu toogaat ñu defaat ko Fadilou Keïta, ña nga noonu dem kër Ousmane, le professeur Ousmane Fall, teg jàpp ay baayam ak yaayam ak njabootam ñëpp yóbbu. Te Sénégalais yi ña ngay ci waxtaanu jabaru jàmbur wala jabaru kii wala jabaru kaa. Yaakaar naa ni am na lu leen doy. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Peace and love and I'm out.